Salaamaaleykum sama gars yi. Démb dama gis Babacar Touré muy xalamal général Moussa Fall. Bon, nee na ba mu ko xamee ba mu amee 16 ans, d'accord, mais respecté nañ ko trop. Dañuy seetaan Kéwoulo di ko déglu bu baax nag, ñu ko naw lanu mu yaakaar ñun dañ kaa naw. Mais dama bëgg mu xam ne asamaan si bu ko doon jël di ko booleeg suuf si ñu taqaloo, mënul wax lu ñu convaincre ci général Moussa Fall, impossible. Parce que mais dafa am ay homme de tenue yu lay déglu. Ñun lu mu bon bon, 9 ans d'expérience am naa ko quand même fii nii. Mais yow, mais qui est le chef de la gendarmerie? C'est général Moussa Fall. Nga ne Rijal ba mu demee ci kër ga ci Ndeye Khady Ndiaye, après ba mu génnee dafa dem ci général Moussa Fall ni ko dan maa ni naa ni yow yaa ma ko yebal, mais duma ko def parce que yebaloo ma. Donc Rijal, il a trahi, il a trahi le peuple sénégalais, il a trahi son serment. Rijal boobu, lan moo tax général Moussa Fall sur le champ niwul arrêté leen ko, dugal leen ko ci kaso bi? Lan moo tax ngay exécuter mission boo xamante ni gendarmerie sant loo ko ba pare nga dem di ba pare ñu lay naan nag ma ko jiñ, dugal ci kaso bi parce que santuma la lool te waroo ko def parce que yaa chef am? Lan moo tax général Moussa Fall defu ko? Général Moussa Fall, ay problème interne am à la gendarmerie, corps yooyu intéressé wuñu ñun. Ni naa la là-bas xeex, c'est des voyous, ñoom ñëpp a yam. Kii dëgg sërëxal kii, kee contre kii, kenn ñoom nen la. Moo tax ma ne discipline ak organisation bi war a amaat ci gendarmerie ak yenn homme de tenue dafa bari, dañ ko war a régler. Ma ñëwaat ci général Moussa Fall. Ok, yow yaay kilifa gendarmerie, ay gendarme rey ay nit, ay balles réelles, nga croiser sa bras. Ñi leen rey kenn déggul ba léegi jàpp nañ leen, tëj nañ leen. Dégguñu sax yow nga ne gendarmerie bi nga déclaré ñu defal benn enquête interne, nga xam ñan ak ñan la, nga jàpp tëj, sénégalais yëpp xam ne tu fais ton travail. Boobu ana général Moussa Fall? Nekku fa. 60 morts, nga ni bon, émeute la, manifestation la. Ban manifestation? Ñoon ñan nekk ñoo leen rey ba pare nga ne fi di ñu ko xalamal. Ba nga ko daree xalamal yàgg na. Waxuñu la bandi la reyee na, def na dara, intéressé wu ñu ñun. Gendarme yii reyee, kan moo leen jox autorisation ñuy rey sénégalais yi? Ñun loolu lan la laaj Babacar Touré Kéwoulo. Ak ban leen reyee, ana général Moussa Fall, lan la wax? Ak lan moo tax ñu continuer di ko defaat à répétition? Nan ko def benn yoon mu réagir, amatul, ñu ni ok, il a fait son travail. Mais à répétition, tey nga ñëw bëgg ñu ko xalamal. Asamaan si bu doon wàcc wala jant bi di fekk ji lune bi, du tax ñu gëm, kenn gëm ni général Moussa Fall loxoom takku ci, parce que c'était le chef, c'est lui qui dirigeait. Commençant par Macky Sall, moom kenn waxu lay waxam, ministre de l'Intérieur waxuñu ay waxam aussi, ñëw ci général Moussa Fall, parce que c'est la gendarmerie qui faisait des bullshit. Donc bu fi toog naan dag ñi koy xalamal, boobu du jàll. Bu sax continuer di forcer, forcer nga ba sonn, mënul nekk, parce que lu ñu gàññ la. Ay gendarme ànd ak ay nervi, nervi yi di tirer, ñu taxaw di leen xool, di torturer ay sénégalais. Boobu ana général Moussa Fall? Xanaa yëgu ko? Su ko yëgul kon na bàyyi, yëgu ko. Nga ñëw fi bëgg ñu ko xalamal. Respecté ñu tuuti, jox ñu sax cur ñi dee sax nga jox leen cër tuuti. Enquête bu amee, allah kulli xaal, kilifa ñooñu doon def ñaawteef yooyu, fan la seen kilifa newoon? Ba pare mu nekk à répétition sans arrêt pendant des mois. Anamu moom mu croiser bras te fu mu demee toog ci sëriñ yi di ngeen xam ne on va vous sécuriser, ku fi bëgg a def lu ñaaw di tëkku sénégalais yi. Ba pare nga taxaw di ñu ko xalamal. Yow boo amee ay relation yu propre ak moom, nga des ak moom, mënoo ñu ko forcer. Plateau yi ngay toog di ñu bëgg a rek, général Moussa Fall moo war a arrêté. Mënoo fexe ba lii du leer naññ te dina leer. Lan moo tax waxul? Ñun c'est ça nos problèmes. Lan moo tax arrêté ko? Nan ma Sonko nee na ko lii, Sonko nee na oui, il est bien, il n'est pas bien. Du suñu problème. Embuscade yu kat yooyu, parce que c'était flagrant, bu gendarmerie réagirul, ñu ni kon voilà, xool leen la gendarmerie. Mais yu bon yi ngeen doon def sénégalais ci suuf, 2000 manifestants yi ñu jàpp di leen torturer, lu ne ñu koy daj ci police ak gendarmerie. Ana yàgg, ana kooku kon Sankare, Bara Sankare, ana général Moussa Fall ak ñaata bal réel ngeen bëgg ñu fekk di ñu ko xalamal? Yow xaaral sax ma jógee foofu. Deuxième ba mooy inspection du travail. Yéen ña fa nekk, chef ba ba ca suuf, ku am ak problème libanais jarul ñu leen yi woo, ndax bu leen wooyee ngeen ni ngeen tëj seen gémmiñ, ndax tabaski libanais yi jël ay xaru tabaski leen ko yóbbul.
Yéen nag, ay procureur rek, ay commissaire de police ak ay gendarme, tout ça on est au courant, ak ñi koy yóbbu yëpp xaru Tabaski yeneen Libanais yi du jox. Sénégalais bu am problème seen entreprise, bu demee police wala procureur wala inspection du travail, dara du ko fa jëlee. Moo tax Sénégalais yi toog di bëgg a dee ci entreprise yi. Des na, maa ngi yeneen dossiers yu bëri, maa ngi ñëw ci miir yi aussi ak suuf yi ñuy jaay. Mais tey dama bëggoon leeral lii aussi. Fi may tëjee mooy patriotes yi. Patriotes yi, des fois am ñoo xamante ni day mel ne ñoom tëj nañ leen kaso, génn nañ rek, ñoom pour ñoom comme des king quoi, c'est fini, ñoo xeex xeex bi. Mais attention gars yi, xool leen ñi dee. Lu ngeen mënta di bëgg a wax, dee leen xalaat ñi dee. Ñi dee kenn mënul leen a fay, parce que ñooñu danoo ñàkk seen bakkan ci injustement ci xeex bi. Dee leen xalaat ñooñu. Fii ñépp dugal seen loxo ci xeex bi. Waaye yéen ñu dugaloon kaso, dugal leen ci kàmb, Macky Sall bëggoon jël suuf suul leen. Mais xam ngeen ñan ñoo nekkoon ci biti doon rente matin, midi, soir? Gis ngeen waa États-Unis ba nu génnee camion bi di ko circuler biir États-Unis, di ja jébaane Sénégal bi yëpp. Gis ngeen ñi nekk France, matin, midi, soir, manifestation, seddaay ak lu ne. Gis ngeen ñi nekk Sénégal di wax ci plateau yi, chroniqueurs yi, matin, midi, soir. Gis nga ñi nekk bitim réew, nekk ci réseaux sociaux yi, chaque jour ñuy génne dossier di leen attaqué. Boobu yéen a ngi ci kaso bi. Donte kaso dafa metti trop, mais ñeneen ñi leen jox loxo ba ngeen génn tey, ñu ngi woon ci biti.
Naby Vision.
Mais bu ñu xoolee ci ñu dee rek, war nañu bàyyi benn ego bi. Ñi dugg kaso, pour ñoom ñoo sauvé Sénégal. Ñi ne ci biti, bu ñu leen bàyyi woon yéen, Macky Sall suul leen, ñu fàtte leen fa ngeen di dee. Donc ñi ne woon ci biti ak nu mën tëdd xeexee, kenn amul seen fay. Ñi jël seen carte nag élection yi ba jëlee fi ñi, ñooñu nag ñooy jël deuxième à part les morts. Pour man, ñi joxe seen carte ñooy numéro 2 ci xeex bi. Yéen ñi nekkoon kaso nekk numéro 3. Ñun ñi newoon ci réseaux sociaux yi nag di xeex, man xam naa li ma fi bloqué, xam naa yan condition lan ma fi bloqué, man xam naa ko fii Émirat. Du lépp la ñuy wax ak ñi nga xamante ni dañu exilé def yëpp, tout le monde se battait corps et âme. Mais des fois da ngay gis ñenn ñi mel ne affaire bi c'est eux quoi, c'est fini. Gars yi, xalaat leen ñi dee, kenn mënu leen fay. Te looloo tax ba léegi man arrêté wu ma, parce que justice boobu laa soxla. Les gendarmes qui ont tué fii, ma jox leen benn anecdote. Ah, ñun dañu mës a téye di def benn 8 kilomètres, génn ak soldats yi di daw génn. Ba ñu génnee dem ba ci dugg nii ci àll bi, for benn balu fital, benn balu fital. Ñu jël bal bi yóbbul ko colonel bi ci kanam bi. Colonel bi, ba mu ko xoolee, dafa woo tur bi, laaj bi bal kana ko moom. Ku ne ñu vérifier sa bal yéen la joxoon, am kenn ku manqué le benn bal. Ñu ne ko: est-ce que xam nga bal bi nit mën na ci defar explosif, def fi benn kii bu rëy, danger bu rëy, nga sàggan ba sa bal kii? Ñu rajee ko ci, dañ kaa rajee, rajee, dàq ko carrément, te mënatul fexe ba ñu ko jël ko. Il n'a qu'à aller se débrouiller. Moo tax su may wax di insister suñu homme de tenue yi, ni ñu leen waree corriger waat ak ñi leen war a contrôler, lan moo tax contrôler wu ñu leen, ak ñiy jël ay bal di dóor nu mu leen neexee, tël tël dem toog tëdd nelaw. Des fois damay yëngal bopp kaa ni hé. Bon, fa laa bëggoon di am beneen yoon. Yeneen dossiers yi dina ñëw sur la table, ñi la sàcc ci suuf yeeg di ko caxat caxate yëpp ay leer. Yéen ñëpp dina leen démasquer te yéen ñëpp di ngeen fay. Inspection du travail moom, Sénégal préparé wu leen moom. Première manifestation bi nar am Sénégal pour dénoncer inspection du travail, ñu dàq ña fa ne ñëpp, des corrompus. Lu dal Sénégalais ci entreprise yi rek ñu sonn rek, yéen la. Jarul leen sax jël ngeen di liggéey. Chaque année ñu jox leen ay budget, ngeen bàyyi doomu Sénégalais ñu leen utiliser, def leen comme ay jaam ci entreprise yi, ay 3000 journée, 2000 journée, ñii 15 ans duñ leen fay, ñii 5 ans CDD, ñu leen di bëgg a rey. Yéen ngeen toog di lekk ba pare ak compagnie sénégalais yi sax aussi di torturer seen mbokk sénégalais yi. Wallahi lazim, am ngeen problème. Loolu lépp dina daj Sénégal. Wasalaam gars yi.